Di nuyu Nicolas. Man damaa fàtte woon le 10 anniversaire am bi. Xam naa danañu rey ndax fii la toogoon nañu ñun ñëpp, du ma fi nekk waaye le 10 Mooy ah, woo nga ko.
Man nag fàttewuma ko. Yónnee naa ko message.
Waaw Maodo, doo ma fàttali loolu.
Ah, damaa yàkkal def.
Mais le 10 nag dimanche la woon.
Ah, bu dee dimanche xanaa bokk ci jour. Nicolas dañ ko war a.
Non, man kay wax ko fii ci antenne bi laay wax.
Nicolas, joyeux anniversaire à toi. Sa koor gi dañ koy denc, def ko kii comme ndogu bi passé na.
Waaw kay. Waaw kay. Waaw, comme ndogu bi passé na.
Man de souhaité naa ko de.
Non, du waroo yem ci loolu. Nicolas fi mu toll ci yow, anniversaire am war nga koo yët cadeau.
Ma ngay faxas boppam.
War nga ko yëgalee.
Xoolal Tuuxi doona jëm def mooy wóolu Nicolas rek bëgg damaa yebbi lool.
Mais Maodo, fii ay suñ kilifa, Nicolas fonk la, ah, naan la sëñ Maodo, oustaz Maodo.
Punch tàngal bégee ndox mu sell mii di waalo, Orange ak AME ñoo leen di may seen émission Suukaru Koor.
Di leen nuyuwaat bu baax a baax te di leen ziyaare. Sukkaru koor ñëwaat na ni ñu leen ko annoncé sànq ginnaaw xibaar yi ñeel wàllum bitim réew. Ñu àndandoo ak Haj Maodo Faye ak ki nga xam ne moo di Serigne Mbacké Sylla, ni ñu koy defee ay bés yi jot, waxtaanee li nga xam ne moo di actualité. Waa sëñ Mbacké, yow sëñ Mbacké, sourire bi moom nu mu demee nii? Haj Maodo, sëñ Mbacké tey daa bëgg de.
Mbàkke de man ay mbiram dama cee kii.
Déet waay.
Waaw, Mbàkke moom sa waay. Yu bari nag dañ ciy jubóo waaye yu bari duñ ci jubóo.
Mais kii daf laa laaj rek ne la kii sourire bi
Wax ji yeggul de, na leen sourire bi rafet na.
Waaw, nga ne rek sourire bi dafa bari jàmm.
Non, xoolal ni mu bëggee pour nga wax ko sourire.
Nga ne leen kii dafa bari jàmm, dafa nangam.
Déet, loolu de wóoruma nag.
Nga ne Mbàkke ay mbiram daalaan.
Waaw, loolu moom déet, wax wóoruma daal.
En tout cas doy na waar, mais maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi koy nuyu daal maa ngi nuyu saa Bawol moom, di nuyu Bawol Bawol yëpp. Di nuyu sama mbokki njuufeen yi, xeer yi ma leen di sànni bari na lool. Waaw, gaw ma ne sax ñi ngi woor, ndegam wori wuñu.
Ah, doy na waar de, ak ngomeen yi.
Waaye maa ngi leen di ñaanal, waaw, ak ngomeen yi ak seeneen yi. Man sax damaa bëggoon a dem gendarmerie ak armée ak yooyu, waaw, ci gars yi.
Déet waay.
Foofu laa bëggoon dem.
Loo fa wuti?
Ci caserne yi damaa bëggoon a génne ñi sant Diouf, génne gendarme yi sant Seen, gendarme yi sant Ngom, gendarme yi sant Thiaw. Léegi nag dama leen di rangale.
Déet waay. Ak ñing.
Ak ñing yëpp. Teg leen ne leen léegi xaar leen.
Ndeysaan.
Benn gendarme saaku ceeb, saaku ñebbe.
Déet waay.
Waaw, léegi loolu laay def léegi. Soo fa jógee dem police, gis ñi sant Seen, Ngom ak lan ak Thiaw.
Waaw, ak ñing.
Ak ñing yëpp.
Waaw.
Ne leen nag bu ngeen nangoo yéen moom li ma leen jox yomb na saaku dugub laa leen di jox, waaye da ngeen nangu ne fayeen yéen seen chef.
Ku nekk am saaku
Bu ñu ko nangoo rek léegi Sénégal am jàmm.
Dañuy nangu.
Ñooñ ñooy say kal ñi ngay.
Waaw, ñooñu ñëpp.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Fayeen yi ñoom moom ñooñu ñëpp. Juufeen yeeg ngomeen yeeg fayeen seen buur.
Ñooñu ñëpp moom kay lépp dëkk siin moom.
Waaw.
Neel fay rek.
Neel fay.
Siin ak Saalum neel fay rek.
Ayca.
Déggal. Déggal.
Muy loolu.
Waaw, bu ko defee nag léegi jàmm na ñooy, waaye nag boo demee ci léegi nag moom.
Ah Maodo nag.
Damay bañ ñu dem ba Mali, xam na fu may waxee.
Tee nga ñu fee bàyyi.
Dafay sori, dafay sori yaa Mbacke.
Tee nga ñu fee bàyyi.
Nuyu nañ la bu baax a baax si la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Si la Maxtaar.
Wallaay ndeysaan.
Acca ma déet.
Wallaay wallaay, noonu la ndeysaan. Bég naa lool, jërëjëf.
C'est le Maxtaar.
Yow moom xam nga sama wàccuwaay. Yow moom xam nga li yàlla
Non, dafa am sama benn xarit bu tudd Ma Cissé, Ma Cissé Cissé, ab taalibe Cheikh la.
Ñoom sàcc yi.
Ma Cissé nee na ma Mbàkke si la lim nu yekk, waaye nun ab benn jigéenam bu sant si laa fa ñëwoon def fa tuuxi doon.
Déet waay.
Ah, Ma Cissé leer na ma affaire bi de, jox naa ko audio bi.
Jigéen nu muy sàccew nag, taarixu réew mi moom jigéen ñuy sàcc nag amu fi.
Ah déet déet, non. Jigéen
Moo sàcc si ñun la, ñun góor ñi ñooy sàcc.
Kon yow yëg nga histoire bi.
Waaw, ah, yëg na ma net li ko fii si yaa sàcc yi fi.
Déedéet, non si non, Ma Cissé dane ma jigéenu ñoom Mbàkke si la bu sant si moo dem ci Cissé yi def fa tuuxi doon sàcc alali jàmbur ya jën yóbbu.
Te moom nee na Cissé Cissé ñooy.
Affaire bi aw nag lañ sàcc. Mu ñëw ne ko baaba, mu ne ko naam, mu ne ko Siise yaxi ngaari yaxi. Waaw, ngaari mooy nag wi daal. Mu ne ko Siise yaxi Léegi nag ñu naan Siise dem na, ngaari dem na, di ko wër ca tund wa, dëkk bu ñu dem ne gisu leen fii Siise ngaari.
Déet, mais ma Cissé leeral na ma ngaari ba sax. Mais nee na si la ngaari la
Mu jóge nag ñu naan Siise ngaari. Loolu indi.
Est-ce que du si la ngaari?
Déedéet, silla moom am na sax ñu naan silla ngaari, mais loolu Dañuy juum, silla moom silla maxtaar ay silla yooyu la ñuy
Ah, dégg nga, xoolal xoolal, faxas na ko.
Waaw, Sylla Maxtaar, waaw, man daal Sylla Maxtaar laa
yooyu moom moo gën a siiw. Sàll sax dañ ko wax sàll ngaari ah.
Waaw.
Waaw, donte donte sàll yi sax moom bari na ci ñu baax, donte am na ci ay
Waaw,
Ay kii.
Waaw.
Ay coup franc.
Xam nga ñoom it tubarkàlla, oustaz Sall tax xawma lu ma leen di wax.
Waaw, loolu la de. Mbacke ay ci ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay Maria, di nuyu sëñ Maodo, di nuyu équipe technique bi ñu àndal, di nuyu Nicolas. Man damaa fàtte woon le 10 anniversaire am bi. Xam naa danañu rey ndax fii la toogoon nañu ñun ñëpp, du ma fi nekk waaye le 10 Mooy ah, woo nga ko.
Man nag fàttewuma ko. Yónnee naa ko message.
Waaw Maodo, doo ma fàttali loolu.
Ah, damaa yàkkal def.
Mais le 10 nag dimanche la woon.
Ah, bu dee dimanche xanaa bokk ci jour. Nicolas dañ ko war a.
Non, man kay wax ko fii ci antenne bi laay wax.
Nicolas, joyeux anniversaire à toi. Sa koor gi dañ koy denc, def ko kii comme ndogu bi passé na.
Waaw kay. Waaw kay. Waaw kay. Waaw, comme ndogu bi passé na.
Man de souhaité naa ko de.
Non, du waroo yem ci loolu. Nicolas fi mu toll ci yow, anniversaire am war nga koo yët cadeau.
Ma ngay faxas boppam.
War nga ko yëgalee.
Xoolal tuuxi doona jëm def mooy wóolu Nicolas rek bëgg damaa yebbi lool.
Mais Maodo, fii ay suñ kilifa, Nicolas fonk la, ah, naan la sëñ Maodo, oustaz Maodo.
Mu ngi noonu daal Mbacke.
Ñu ngi koy ndokkeel baax a baax Nicolas.
Bu ko defee Wëlbati na ko.
Mbàkke dafa xoolal, dafa wëlbati oto bi.
Da nga signalé droite, jaar gauche.
Garaaw.
Ñu koy defee namit bés bu jot, dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moo di Sud Quotidien, lu mu titré tey, mu doon lu am solo nag. Xam naa ne fa la ñuy njëkkee laataa ñuy dellu siwaat ci li ñu doon waxtaanee démb, mu di loolu xew foofee ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Dinañ ci dellu siwaat léegi ndax am na ay quelques évolutions yu ci am, waaye Sud Quotidien dañoo xëy tey, ñoom sax wax nañ ci loolu yi nga xam ne moo décès wu Astou Soxna moomee foofee ca hôpital boobu ci Louga. Waaye li ñu njëkkee te def ko mu fës lool mooy li nga xam ne rek moo di opération Jokko ak Macky. Jokko ak Macky, ñu ne le pouvoir traque les jeunes. Ñu tàllal nag ki nga xam ne laaj kàddu ki nga xam ne moo di professeur Jean-Charles Biagui bu UCAD, mu daal di ci indi nag ay leeral. Moom nag li mu jàpp mooy ne stratégie la ñuy teg rek pour bëgg a maanaam nëbb yenn yi. Waaw, Jokko ak Macky commencé na depuis semaine dernière muy waxtaan ak jeunes yi.
Waaw, xam nga problème mu ndaw ñi lay bëgg a récupérer waat rek, parce que boo xoolee sax pour titre bi ni mu demee. Comme dañuy draguer jeunes yi kay pour xëcciwaat leen. Draguer mooy ngay orienté dara comme ndox dara daal di koy nii di ko wëlbati. Comme am ndox tey boo ko sotti woon ci aw xunt, ndox ma xaw a jàdd, ngay wëlbati ndox mi pour mu jaar yoon wi nga bëgg.
Ah, loolu mooy draguer.
Loolu mooy draguer. Léegi mooy wëlbati dara ba mu jubli si la rek.
Maanaam xeetu per njaayu la daal.
Waaw, per njaay, waaw kay.
Di ko per njaayu.
Maanaam wëlbati dara ba loola wut si la.
Di ko per njaayu.
Loolu mooy kon Waaw, waxin la, non, charme bi nag boo
di ko sarme di ko.
Waaw, loolu la Maodo moom la.
Draguer yooyu yëpp ñoo bokk.
waaw, Waaw,
loolu daal li ma koy dégg ci Li ma koy dégg ci milieu gars yi, milieu boy yi, caméraman yi, buñ ñee dama koy draguer moom mooy ay dama koy per njaayu dama koy.
ñoo bokk. Dañuy dox ànd, dañuy dox ànd.
Non, waaw, mooy wëlbati ko rek, mooy wëlbati ko.
Waaw.
Léegi xam nga problème bi mooy kon amoon na divorce.
Waaw.
Kon amoon na divorce parce que bu demee ba président Macky Sall bëgg a xëccaat ndaw ñi, c'est parce que y avait rupture. Évidemment y avait rupture, parce que signal yi nga xam ne jot na am, ay signaux sax laay wax, yi nga xam ne jot nañ ko wax lépp teg ko ci kanamu président Macky Sall, damaa yaakaar ni daf koo décortiquer wul wala daf koo gisul. Te loolu yàgg naa ko wax fi depuis mars ba léegi nga xam ne ci la manifestation yi amoon. Malheureusement pour le président Macky Sall, ci ay ni muy ñi ko wër ci wàllu politique jeunesse bi, comme ni ñu koy faral di waxee, am na ci loo xam ne lii moom doxul. Dañ koy wax doxul. Mbacke wax na fi barki démb ne am na ci ministère yoo xam ne boo leen doon laaj sax doo xam ñooy ñan, doo dégg seen i tur. C'est vrai que temps yi la ñu génn ci am na conseil des ministres ba la ñu génn, gis naa mu félicité soxna si ñu dénk wàllu ndaw ñi. Mais moom képp kuy def tournée tey, moom moo la waroon a gën a ëpp lu muy def tournée fi mu toll nii ci biir ndaw ñi, mooy ministre bi ñu dénk wàllu jeunesse. Parce que gis nga Waaw, nee na Fatoumata Tall boobu.
Nee na Fatoumata Tall.
Tall, ah.
Soit mu dem ci ASC yi, dem ci quartier yi, parce que jeunesse bi nekkuñu ci bureau yi feutré tout simplement di wax ay discours ak di bind ak di demee noonu.
Ñu
Wala nga am sa benn staff de communication wala sa benn bureau boo xam ne bii sa ay techniciens, ay conseils ñu naan la. Mooy jeunesse bi dafa am fu ñuy toll loo xam ne dañ koy bëgg, am loo xam ne dañ koy romb. Fii ñu toll nii nag, seen traite fi mu toll mooy kenn ku nekk xam na ni Sénégal chômage bi dafa gën a tar, ñi liggéeyul. Boo demee ci banlieue bi da ngay gis ne doy na waar. Donte nag ça il faut le dire aussi, parce que itam ay taskatu xabaar lañ, am na ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci wàllu emploi des jeunes, ça il faut ñu reconnaître ko aussi. Mais nag de l'autre côté, il faut que ministère bi ñu dénk wàllu fànn boobu, te président Macky Sall de yàlla xam ne loolu da koy faral di wax de baral leen.
Ministère bi yor wàllu ndaw ñi moom maanaam lan la war a defal ndaw ñi?
Non, mais
C'est-à-dire man ba léegi loolu sax xawma ko quoi. Ministère de la jeunesse.
Dañu warul sax toog ba ñu naan
moom léegi moom lan la fi nekkal pour jariñ ko ndaw ñi? C'est-à-dire laaj boobu li muy firndeel mooy ñàkk a sentir man nekku ministère boobu.
Xam nga
Bu weesoo semaine de la jeunesse yi ñu daan def ak façon yooyu nga xam ne daan nga dégg ñu di ko def, damaa xamul ministère de la jeunesse pour lan la pour ndaw ñi.
Mais xam nga dafa am ay agence yu bari yoo xam ne état bi daf leen créé, ay yu mel ne ANPS yi fi nekkoon.
Waaye dañoo bëri ay ANPEJ,
Ndaw ñi ko ay projet yoo xam ne ndaw ñi bu ñu amee ay projet fan war a mën a jaar et cetera, ay liggéey ak itam ay conseils yu dox ci diggante ministère bi ak jeunesse bi. Xam nga jeunesse du ne rek par exemple ku nekk nii rek di dox ci mbedd mi. Par exemple man nga am baccalauréat par exemple, kooku jeune la, am na ay yeneen yoo xam ne tey jii moom soxla na ko, wala sport bi, ASC et tout ça.
Pour ñu orienter ko. Mais créé woon nañ fi Mais créé nañ fi temps yële maison des jeunes, hein.
Bu yàgg sax boo seetloo ci ay jamono. Oui, justement, loolu lépp ci la bokk.
Maison des jeunes pour lan la?
Président Macky Sall defoon Pour nee na jeunes yi di dem foofu au lieu ñu mu bañ a compliqué ci ñoom, ñu leen di orienté yooyu.
Bu yàgg sax dañoo boole woon ñaari ministères yi, jeunesse ak sport, dañ leen a boole woon.
Waaw, dañ ko
Mënoon nañoo andi ba léegi.
Waaw, ba tey dañ leen a boole woon quoi.
Mënoon nañoo
Pour wax ne loolu mbumba léegi nag vague boobu yëpp nag dafa am ku ñu ko dénk, tuddee ko ministère de la jeunesse. Jeunesse nag dafa bari ay bànqaas yu ci nekk. Malheureusement encore une fois que ni ñu war a fëse ba ak contact bi war a dox seen diggante ak jeunesse bi des na bu baax a baax.
Des na de.
En tout cas ministère boobu de moom am na kii, maanaam ki fi nekk nii am na ñu ko fa jiitu ñoo xam ne ñoom la askan wi doon gën di yëg, gën di dégg par rapport ak lii. Damaa yaakaar ne li dal ministre yi Macky Sall yu baree baree bari daa bokk, moom it daa bokk ci ñim dal, ndax fi mu ne buñ tuddee tey li Macky Sall di daraage ndaw ñi nii, ni ko journal bi bindee, moo tax sax suñu xel dem ci moom. Mais dogoon ko nag loolu Maanaam at mi yëpp activité bu mu def boo xam ne bu faar la. Boo xamante ne da nga dégg média yi wax ko mu jëm ci ndaw ñi, daanaka doo ko dégg. Te moom mu nekk fi pour ndaw ñi. Réew mi ndaw ñi ñoo fi ëpp. Ndaw ñi ñoo gën a soxla lu baree baree bari ci taxawaay. Ndaw Sénégal moom, xuma yan ndaw ñoo am sens, waaye ñoom seen sens des na ci wàllu seeni njiit. Asana man sax léeg-léeg damay seetlu mu yàgg ma jàpp ne sax dañ leen di foyee, respecté wuñu leen. Ndax ñoom à chaque fois bu ñu demee bay bëgg a yeewu, day mel ne dañ leen di nelawal. Maanaam làmbu, donc football, organiser manifestation ñu ñëw xeexal la. Donc organiser meeting ñu ñëw tàccu la. Daal di fexe bañ nelawaat. Te politique bi nga xam ne moo war a gën a jëm ci ndaw ñi, gën leen a jege, da caa war a bokk. La ca gën mooy fexe ba ndaw ñi yëg seen bopp. C'est-à-dire nit ki du caagi ni sax dañuy jàpp ci loxoom ne ko liggéeyal fii. Mais da nga koy yëgloo ay responsabilités am ci réew mi. Ba mu yëgee ko noonu. Léegi nag bu ñëwee ba jublooti fi mu nekk nii, xam nga ñun réew mi lu xew rek dañuy indiwaat leneen, fàtteloo ñu ko waat. Ndaw ñi léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg nga ne yii ñi de yeewu nañ, ñu commencé kiiyaat, waaye bu subaa rek dañuy sànniwaat benn affaire, ñu sëggaat ci, nekkaat ci loolu ba nelawaat ba sedd guyu. Léegi nag président bu ñëwaatee di leen draguer wala dara, loolu baax na. Parce que itam moom dañ ko fee teg pour mu jariñ ñëpp. Waaye rawatina ndaw ñi, ndax nit ñi dañuy wax ne réew mu bëgg a jëm ci kanam dañuy fonk seeni ndaw. Gis nga li ñu jàmbat nii tey ci wàllu secteur yu baree bari ba ci santé bi. Ki war a doon maanaam ab docteur bu qualifié, spécialisé wu ci benn maanaam fànn, nëgëni fii waroon na koo fekk mu tàmbulee spécialisé wu ca loola. Nga xam ne fii ak 14 ans kooku moo war a doon koo xam ne mooy spécialisé wu ca loola. Parce que tey ki am bac, 7 ans yi muy def door a doon médecin. Yeneen at yi mu ciy teg pour door a Spécialisé wu.
spécialisé wu.
Heure bii lañ ko war a préparer, te loolu dafa gudd. Planification boobu ci ndaw ñi, est-ce que da ngay bàyyi ndaw ñi ñoom ñuy nelaw rek, bu élection di jub si nga draguer leen, bàyyi leen ñu dem?
Système école bi sax, système jàng boobu ci boppam moo
Léegi loolu bu boobaa daanaka ndaw ñuy nelaw lay doon. Ay ndaw moom fu ñuy nelawee réew moom mënta avancer.
Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Loolu lañ wax.
Oui, xam nga jeunesse ci boppam.
Tubarkal, tubarkal.
Wax ma ba yan ndaw nga am, ma wax la ban réew.
Waaw, mais ni nga ko waxee moo neex. Dis-moi quelle jeunesse xaw ma lan.
Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras.
Oui, merci.
Xam nga ndaw ñi dañoo nekk benn bànqaas ci société sénégalaise bi. Te tamit population bi yëpp boo ko jëlee tey, mën nga ni daanaka 70 yi ak lu toppandi ay ndaw. Dañoo am population bu jeune Sénégal. Contrairement ak Europe, ñoom seen population dafa tàmbali di vieillir lu bare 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 bare. Alors que jeunesse bi dañu am ay bëgg-bëgg, comme ni ma ko waxee léegi, am yoo xam ne dañ leen koy mooñ, am ñoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo ko mooñaale wu ci seen bopp. Léegi nag bànqaas yooyu nga xam ne moo am ci wàllu secteur yi nga xam ne jeunesse bi daf ko war a mën a soxla, gouvernement bi, bu leen fàtte ne Macky Sall am na quinquennat ba wii ñu génn dafa ne woon dama koy déjee ndaw ñi. At yooyu yëpp dafa ne sama pal gi ñu ma takkalaat jox naa ko jeunesse bi.
Léegi loolu ban résultat la def ci ndaw ñi?
Moo ma jaaxal.
Waaw, loolu il faut
C'est qu'en fait man j'ai un problème.
C'est-à-dire
Non, man benn affaire laa leen bëgg a laaj, benn mbir balaa ñuy dem ci beneen sujet. Benn mbir laa la bëgg a laaj.
Xam nga bu ma waxee dara.
Waaw.
Ñii nga xam ne ñoo yore chiffres yi noonu la ñuy laaj loola, man damay analyser comme moom.
Ay chiffres.
Mais man mënu ma tontul.
Man du ma ko laaj ñi yor chiffre, damaa dëkk ci réew mi, bu ko jagleelee ndaw ñi, ma doon ndaw, damaa war a bokk ci ndaw ñi ko yëg, wala ma gis ñi ko yëg, ma gis ne lii yaatu na ba bu ma ko doon laaj tey doo am problème mu tontu ko, benn ndaw doo am problème mu tontu ko.
Xam nga man damaa wax li nga xam ne mooy programme quinquennat bi passé woon. Léegi nag bu ñu bëggee yëg nag xool ba xam loolu am na résultat wala déet.
D'accord.
Il faut ñu dem ci beneen fànn pour xooli loola.
Da ngaa joxe ay information.
Waaw, man je suis en train de analyser en donnant des informations.
Non, analyser da ngaa joxe information rek.
comme quoi
Boo analyser woon doo bañ ma analyser li ma analyser nii ci sa biir analyse bi.
Waaw, léegi da nga joxe information, moom mu analyser. Xam nga da nga joxe information ne lii la, lii la waxoon.
Dafa laaj, non, dafa dafa laaj.
lii la waxoon, Moom mu posé la question.
Non, dafa laaj.
Waaw.
Te man laaj bi man mi mënuma koo tontu.
Waaw, mais kon nga bàyyi noonu.
Parce que du sama tontu, parce que laaj bi dafay amul en place.
Kon nga bàyyi noonu rek.
Daa waroon def.
Non, yaa ko mënta tontu mais am na fi place.
Laaj bi
yaa ko mënta tontu mais am na fi place.
Laaj bi, mais laaj boo xam ne bi ay si man yoruma chiffre yoo xam lu tax nag lu tax xam nga boo nee Xam nga boo nee, xam nga booy laaj, boo nee lu tax rek, ah, boo nee lu tax nangam wala est-ce que nangam, te fekk ne kooku moom nekkul ne loolu moom mooy kiyam.
Moo tax laajuma la ko, laajewuma ko yow.
Mais
Da ngaa tàmbalee lëntal rek. Xam nga fan yëpp nite woon nga, mais da ngaa tàmbalee di lëntal rek.
situation jeunesse bi.
Li ngay wax nii xeetu lëntal la, c'est-à-dire laaj bi yow moomoo ko, mais boo nee Macky Sall maanaam nangami at politique boobu da koo tudde ndaw ñi.
Non, damaa wax ndaw ñi la ko Waaw.
Ma ne léegi loolu ban résultat la am ci ndaw ñi? Laaj bi yow Maodo moomoo ko.
Waaw, mais léegi ku koy tontu newu fi. Xam nga loolu tax laaj bi amu fi place.
Loolu Léegi yow li nga
ku koy tontu. Parce que lim laaj nii.
Ñi
Léegi yow li nga
Bu parce que li luy.
Non, Maodo, da ngay lëntal, yàq suñu temps bi rek.
laaj ma dara, dama analyser rek dem, mais ministre bi Ministre bi ñu dénk wàllu ndaw ñi, ah, bu ñu toogoon mooy mën a tontu loolu, parce que man yoruma chiffres yi Ba mu joxee quinquennat bi, lan yan données, lan lañ ci réussir rek lañ ci réussir.
Déedéet, ministre bi sax du ci tontu.
Man damaa wax ne président Macky Sall ba ko waaw, man J'ai juste waaw.
Ñoom koy joxe nañ seen i chiffres semaine dernière. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax di commenter aussi ci émission bi, contraire bi lañ doon wax.
Waaw, chiffres yooyu moo tax du ma ci dugg. Xam nga, comme fiableul, il faut que personne ressource bi moom waaw, indi yu officiel na nangam ak nangam.
Chiffre gouvernement
Léegi nag man laaju ma, damaa wax rek li nga xam ne moom la président Macky Sall, waaye nag bu neelu tax te man nekkuma ci place boobu, day xaw a compliqué.
Day compliqué.
Alors léegi moo tax ma ne dafa am jeunesse bi noo xam ne ni noonu lay doxee. Léegi nag ministère yi fi jaar yépp wutal nañ ko ministère comme ni ñu ko wutalee yenn yi. Wax naa fii léegi ne am na ay moment yoo xam ne yi jeunesse bi ak sport lañ boole woon. Dañu boole woon lépp mu nekk benn ministère. Ndax boo géegee ndax tàggat yaram bi, football bi et cetera, lépp ci jeunesse bi la bokk. Léegi nag faciliter l'emploi moom mooy rôle état. Maanaam fexe ba ndaw ñi ñu jàppandal leen ay porox ndol yoo xam ne xëy na bu ñu ca jaaree daañu mën a am liggéey. Loolu mooy état, loolu mooy rôle am d'abord. Mais nag loolu dafa laaj nga am une volonté politique forte boo xam ne bii fi ngay jëmale ndaw ñi, il faut nga leen di concerter. C'est-à-dire que ndaw ñi dafa jaadu tey ministère bi di toog ak ndaw ñi.
Léegi nag Waxuma sax
face à face. di waxtaan ak ñoom, donte lépp Yàlla rek ko mën a faj, mais communication bi dafa war a dagg.
Premier jour bi ñu ko defee, Diamniadio la ñu ko defee, SICAD. Ministre bi toog, président toog, yenn jeunes yi toog, ñu koy def par visioconférence. Déjà noonu la ñu ko defee. Léegi nag problème bi mooy yan jeunes la ñu invité foofu.
Waaw, foofu nag dafa am benn erreur bu fa nekk. Gis nga, boo nekkee ministère wala nga gis nga, première erreur bi moom mooy jeunesse APR, jeunesse AFP. Jeunesse su Sénégal moo am.
Dëgg la de.
Jeunesse su Sénégal moo am.
Ban jeunesse la ñu invité foofu?
Waaw. Moo tax.
Yaa ngi bëgg a nite de. Tubarkalla, tubarkalla, continuer.
Loolu Ban jeunesse la ñu
Waaw. Continuer rek te bul def la waa ji ne woon weer waa ngi nii, ñu ne waa mu ne ba ca ñag ba. Continuer.
Xam nga Xam nga, moo damay faral di wax ne par exemple moo xam étudiant wala nangam wala nangam, étudiant bi nekk université, bu ko neexee mu def politique, waaye dafa war a xam ne li muy sàkku réew mee ko ci, réew mee ko taatal, réew mee ko téel ay tànkam, muy jàngi pour nation bi, mais jàngul pour parti politique.
Jeunesse su Sénégal moo am, continuer.
Jeunesse bi également, boo fekkente ne da nga doon woote comme président Macky Sall wala keneen wala ministère de la jeunesse, ñu woote woo ay ndawi APR ñu ëpp fa, loolu ndaw ña nga xam ne ñoom ci Sénégal lañ bokk te du ñëw politique, da nga mel dafa leen a boddi.
Bu dee loolu lañ def daal moom.
Sénégal ab jeunesse nationale bu Sénégal la am.
Sénégalaise moo fi am.
Léegi nag yow président de la République, nekkoo président jeunesse su APR wala PDS wala kenn, président tous les Sénégalais nga, rawatina ak ndaw ñi. Kon léegi kon contact bi, fil contact bi war a dox sa diggante ak ndaw ñi warut a dagg. Du jeunesse APR newuñu fi. Bu AFP newu fi, keneen newu fi.
Nan lañ leen choisir daal, loolu tamit question la
Jeunesse boobu nag waaw, boo demee nag, waaw, boo demee nag bay toog, da ngay toog ak ndawu Sénégal. Boo leen yóbbee sax centre Abdou Diouf ak yu demee noonu, tu n'as même pas besoin sax yow président de la République ngay ñëw, mais am nga sa ay conseillers, am nga sa ay techniciens yoo xam ne mën nañu waxtaan ak ñoom.
Non, yow sax mën nga nekk ci palais bi sax di wax ak ñoom.
Alors bu demee nag ba pare, la ñuy tënk nag, ñu jox ko njiit réew mi. Njiit réew moom nag loolu muy tënk moom Man nag bu demee bay dafa ndànk ca lañ koy jox moom ci rapport ba.
Bu mu yóbbanteeti daal. Rapport yi ñu koy jox nag.
Waa, dafa ndànk rek.
Rapport yee bëri ci réew mi.
Waa, dafa ndànk. Xam nga bu ko joxee, xam nga rapport boobu ñu koy jox, nga xam ne def moom bu yónnee dara dana ko poursuivre. Rencontre tel, jox nañ ma rapport, bu ma nee ba lire rapport bi, ndaw ñi laay woo.
Mais faral di wax ne un compte rendu n'est jamais fiable, un compte rendu n'est jamais fidèle.
Oui, en tout cas
Maanaam benn par benn li nga fa li nga yónnee Hadj Maodo, ñu tegal la ko benn par benn, la fa amoon ak la fa, comme moom Yàlla dafa def ne am na ministère de la jeunesse. Te nit ñi xëy na jeunes yi peut-être gisuñu seen bopp, moo tax tey moom ci boppam mu jóg, mu wëlbati ko waat, ñëw di jokkoo ak ndaw ñi.
Mais mooy li ma sama waxi barki démb ji, yow nga toog ak sa kilifa mu ne dem leen ngeen jege ji askan wi.
Quand même.
Dem leen ngeen humble, dem leen ngeen kii nangam.
Waaw, léegi moom mu ngi koy defal boppam.
Yooyu yëpp ci yi la bokk rek, waaye dañuy dem tëdd fi seen bureau yi te non vraiment.
beneen mbir. Ayca, ñu wéy ci beneen mbir boo xam ne balaa waxtu du ñu dab. Démb dañu ko tàmbale woon di ko waxtaanee, mu ne soxna soos di astu soxna dem si Yàlla si noonu la ñu koy waxee, faatu foofee ca hôpital ba. Ba tey nag affaire baa ngi défrayer la chronique, parce que itam am na journaux yu xëy tey ne am na 2 ans ou quelque chose comme ça, doomam foofu la faatoo woon ak yooyu bi muy njëkkee ëmb bi tamit. Ndeysaan, suñu borom def ne moom ci boppam moo fa ñàkk bakkanam. Coow li bëri na, wax ji bëri na, waaye waa hôpital bi, directeur hôpital bi ci boppam daal dina génn wax. Laataa loolu aussi, mu mel ni sage-femme bi dañoo ñoom docteur Fatou Mbaye Sylla, muy directrice générale des établissements publics de santé, ñu ngi koy interviewé ci Sud Quotidien, muy wax ne ñoom yónni nañu délégation foofu pour ñu def enquête. Bu ñu demee nag ba foofu, dinañ xam bu boobaa nag dinañ xam fan la dëgg gi féete.
Dëgg la.
Ñoom loolu la ñu wax. Directeur bi nag nee na moom li ko xaw a naqari mooy le fait que ñu dégg ci presse bi nit ñi di wax, di wax, di wax, di wax te kenn laaju leen ñoom. Waaw, moom daal loolu métti na ko ci. Nee na itam def nañ rapport d'enquête ba envoyé ko tutelle. Tutelle bi nag mooy ministère de la santé. Nee na envoyé nañ ko te dinañ def enquête bi ñu war a def. Loolu daal la directeur bi wax. Leneen lu ci mën a am mooy famille yu ndaw si porté nañu plainte.
Am na solo ci noonu ñu ko indiwaatee. Loolu directeur bi wax itam, defe naa fii wax nañ ko fi démb. Li ñu baree bari ñuy wax ci liñ jot a wax rek ci lañ mën a wax.
Di xaar ñoom bu ñu defee seen yëf ba indi ko it, bu boobaa nit ñi danañ ci mën a wax. Waaye nag du caagi ne dañuy faste seeni loxo ci lu toll noonu di xaar ne dañuy xaar ba hôpital bi wax, ab journal door koo bind wala ab journal door cee wax. Dëgg la, journaliste yi war nañoo bañ a wate taxas ak wet, te gisuma sax ne dañoo wate taxas ak wet, ndax bu dee fii ci Sud FM bii, Maodo mën na ma cee jël seede, bi ñu waxee yëf yi ci rédaction bi, li ñu wax mooy lii mooy benn version bi. Léegi nag mu des version wu hôpital bi ak yooyu. Waaye débat bi dafa tàmbulee ci cas bii, waaye yëmut ci cas bi, dafa doon loo xamante ne lu yaatu la. Bii dafa nekk rek occasion pour ñu mën a waxtaane waale mbirum wér-gi yaram ci Sénégal ak mbirum faj ak yi nga xam ne moo ci aju ci wàllu ak yéeg, ci wàllu négligence bi ci am ak ci wàllu manque de moyens yi nga xam ne moo ci am ak plateau médical bi ñu am, donc personnel bu manqué bi yi nga xam ne moo ci am yëpp. Lii dafa nekk occasion pour ñu wax ko. Gis nga, boo xoolee sax démb bari na média yoo xam ne wax nañ ci ba ci guddi gi ci yenn télévision yi. Kenn ku nekk bu nettalee lim ci dund personnellement, ba ci ñun ñuy toog, kenn ku nekk mën naa wax bis bu mu yendu hôpital boo xam ne jafe-jafe yam fa yendoo du ko wax nit. Am na ñoo xam ne sax mën nañoo doon ay fajkat wala ñu am sax famille yoo xamante ne ay docteur lañ, dem ci hôpital yi sax te niñ leen war a taxawoo duñu leen taxawoo noonu. Ça veut dire que kon foofu dafa am problème, maanaam buñ ko yërëm wala ñu di ko raay raayal, dafa jot loo xamante ne dañ ciy duut baaraam. Réew mi dafa bari secteur yoo xam ne dana ñum ñu maaral bu santé daa feeñ tey. Dikk waay docteur yi nañ muñ te yaatal seen xol. Koo ci xam ne yaa ngay góorgóorlu def sa liggéey na nga ko waree, taxoo kenn di wax. Waaye nag koo ci xam ne nag da nga faa nekk ba noppi te nekkoo fa na nga fa war a nekkee, buñ ci waxee da nga gis sa bopp, xam ne ñooñaa tax ñuy wax. Ministère bi xam ne daa am wàll wu ko ci am, état xam ne daa am wàll wu ko ci am. Man foofu laa gisee ne foofu la Cissé bi jëm dëggantaan njaay, parce que nag donc bari na de lii nii. Kii dafa feeñ le.
Daa feeñ le.
Kii dafa feeñ le, waaye bari na lool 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 lool. Dafa xewee ca Louga, waaye du Louga dong. Gis nga mission bii mu yebal, ñu ne dañuy dem Louga. Buñ demee Louga ba noppi baye bon, moom mi yeble ci mission yi mu daal di xalaat ne kon waroon na koo def ndëpp national gi nga waxoon démb, nga xamante ne hôpital yëpp wala fépp danañ ko xool di tegaate ay daan ci biir moom.
En tout cas daal dégg naa kenn di ci wax koo xam ne muy Aji Mbergane Kanouté, ñu ngi koy dégg ci rajo bi mu ciy wax, te ñoom bokk nañu ci ñi nga xam ne su ma juumul ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Waaw, ñoom bokk nañ. Bu fekkee dañoo dindi politique rek teg ko fële, defe naa ñëpp a war a jógandoo, ñëpp ci war a waxandoo, ñu fexe ba faj lii dootul am Sénégal.
Waaw, xam nga man li ma ci jaaxal sax mooy xam naa ne boo deful ndànk yàlla bu baat boobu dem ba mu yàgg mu dikkaat, mooy enquête bi bu fekkente ni wéy nañ, soxna si yàlla buñ ko déterré waat, sulliwaat na ma yàlla baal. Parce que tamit affaire enquête dafa xóot. Surtout affaire médecine ak yu demee noonu. Est-ce que seet nañ ko, est-ce que kii nañ ko fële, autopsie ak yëpp?
Waaw.
Te dafa mel ne
kon
parce que y a 10 jours.
Waaw, bu te damaa wóorul ba xam ndaw si dafa mel li ma dégg mooy denc nañ ko ba pare, maanaam jébal nañ ko boromam. Loolu tam nag xëy na procureur après wala médecin yi ñoom ñoo ciy jublu bu fekkente ne enquête bi dem na ba yegg foofu, ndax gynéco dafa nekk lu nekk ci nit loo xam ne lu doy waar la daal, surtout nag bu dee fekk ne soxna si dafa nekkoon ci ab diggante. Loolu fokk nu bàyyi ko xel. Léegi nag problème bi mooy comme li ngeen wax léegi nii, kenn du neguleet ay liir lakk nañ fi, ay xale yu tuuti ñu rocc ay fil yoo xam ne yi kenn xamul ci boori Linguère. Am ñoo xam ni tamit hôpitaux yi nekk fii, xale bi dañoo ka doon garder nangam dem na nelaw wala génn na, xale ba war di lakk ak yu demee noonu. Négligence boobu, négligence criminelle boo xam ne bi dafa bari ci hôpitaux yi, daf ci bari. Mais gis nga violence bi ñuy wax ni ci mbedd yi, violence yi nekk ci hôpitaux yi ko ëpp doole foofu.
Billaahi.
Violence mënta passé nga feebar ñëw andi sa malade, kala waroon a accueillir gën laa ñàkk kersa.
Dëgg la.
Kooku violence verbale la, loolu day dagg xol.
Day dagg xol.
Te mi ngi ci biir hôpitaux yi, te loolu du gis nga. Dëgg gi bu jotee loolu du ñenn ñu dul ñii nga xam ne ñoom la ñuy duppee ay sage femme. Ñu ba du ñëpp nag. Ndax ñëpp mënuñoo bon, loolu mënta nekk. Waaye ñoom seen liggéey moom war nañ koo raxasaat, fóotaat ko, xool ko bu baax a baax.
Maanaam xoolaale itam ñan ñoo nekk ay sage femme.
Waaw.
Boo xoolee
waaw,
surtout ça.
Waaw, ñi nga ci xam tey ñu xëy ne la ñoom ñoo def concours ba nekk sage femme. Xoolal ñooy kan nag.
Voilà, ñu segg leen, xoolaat gars yi, xool infirmier
École de formation yi tamit ci lañ bokk de, parce que léegi da ngay jékki-jékki rek gis école de formation de santé dugg na fi génn.
Mais am na ci loo xam ne sax avant école de formation bi di war koo def ci nit, xëy na daf comme ni ko Mbàkke doon wax barki démb naan boo toppee li la lislaam jàngal nii nga war a mel, mais yërmande dafa baax ci nit ki am ci tuuti bokk. Yërmande day loo xam ne li maanaam nit ki lu mu gàtt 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 war na cee fàggu dara. Am na koo xam ne kii tey fa muy toll di wax ak yow, jëmm jee fi nekk waaye nit néewatu fi. Ndax ki toog ànd ak doomam bu jigéen wala papaam mu tëdd ci suuf à même le sol, nga xam ne mënta jóg, yow ma toog man sama malade bi Aw ma lu ma ko jëndee ordonnance gëm bu ma sañoon mu dund, bakkan baa ngi lox-loxi. Yow nga ñëw di wax ak man, maa ngi lay tontu waaye nekkatuma nit. Yow daanaka sax bu la da nga maa war xaw a jàppee ne ñaari malaata ñëw. Ndax kii daa taxaw rek, kii tëdd, mais daanaka benn lañ. Léegi nag yow mi nga xam ne yow la Yàlla jox xam-xamu faj, yaa war a dindi li ci sa dënd bi, la la neex ak la la naqari lépp. Gis nga tey xëy na Europe boo ko waxee ñu ne tollu wuñ doole. Europe da ngay feebar ñëw ci l'hôpital, dañ lay faj ba noppi, jéem a xool ba xam fan la ñu yóbbu facture bi.
Loolu nag mën nañ ko.
Waaw.
Loolu ñun Suñu train de vie détaillé bii ak li ñu yàq ci ay milliards di ko dégg.
dañ lay faj moom, xoolal boo ñëwee. Waaw.
Ak yoo xamante ne nii sax dañ koy def ci wàllu santé te jëmut ci santé. Te ñu tudde ko lu jëm ci santé, bu fa demoon ñu man ko.
Très bien.
Ñun en fait dama defe ne politique politique la ñu
Dafaa demul.
Maa ngi waxtaan ak Pape Ndaw, moo may wax ne ma comme Mbàkke bi ñu ko doon junj lu bërki démb lu mel noonu, boo feebaree ba dugg ci hôpitaux yi nekk France ak yu demee noonu, bu dee jigéen la da nga yaakaar sax jigéen ñi dafa laa nopp.
raté. Noonu la ñuy def.
Dana la jege, dina waxtaan ak yow, teg la fii, raay la, ne la noonu nangam ak nangam, di la laaj yow, di la jaamul sa soxla yow. Yow mi nga xam ne yaay feebar Alors que fii moom da ngay feebar ñëw, ki la waroon a faj gën laa soxor.
Moo tax bu ñu waxee rek.
Mais li ngay wax nii Maria, li Maodo di wax, ma di ko wax démb, Pam Ndaw di ko wax, ñi tukki ci suñu njiit yi di ko wax, tax ñi ami moyen duñ fajoo Sénégal. Ku fi soj soj mu dëgër sax, da ngay dem mission jaare fa fajuwaale, dem defaale say bilan, toppatoo sa bopp. Léegi man damay jàpp ne kuy dem di gis mel mbir mu baax, da ngay fexe loolu am ci sam réew.
Waaw, léegi nag bu dee ñun politique bi ñu am baaxul nag, parce que problème bi mooy ñun mënuñoo jàmbat wér-gu-yaram, wàllu santé, mënuñu jàmbat wàllu école.
Waaw, parce
École bi baaxul. Transport bi Waxi noppi, dara baaxu ci.
Baaxul.
Léegi yow nga taxaw tey ne man dama bëgg moom sama bopp, parce que dañuy wax indépendance, mais moom sama bopp mooy man am naa pétrole, am naa lii, am naa lii, donc nañ ñu bàyyi ñu demal suñu bopp. Nooy demalee sa bopp te base yooyu noonu yëpp li nga xam ne mooy doxalub réew yooyu yëpp benn doxu ci, ndax ci jeunesse bi lañ jóge léegi.
Waaw, léegi Li lay won loolu nag mooy wane ne du sax maanaam léeg-léeg ci état yi fi nekk. Waa bi fi nekk nii. Mais responsabilité moo mel noonu, maanaam yëf yi dañ koo donnoonte ba mu agsi fii. Suñu jafe-jafe wér-gi-yaram mi ak santé yi tàmbaliwu tey. Loolu tàmbaliwu tey de wala démb. Dafee yàgg lool, waaye ñun suñu bopp lañ xamut fan lañ war a tàmbalee. Man damaa jàpp ne li ñu sumbandoo lépp di ko dëbb te du mokk. Xooloon yi nga xam ne mënta ñàkk ñu defar ko ba mu baax, ñu jàll ci yeneen. Benn par benn, loolu daf cee bokkoon. Hôpital yi, man fii li ma fi toog ci antenne bii wax ci raison yi na fa faj mi maanaam soogi ñaagaane kenn xamul nu mu toll. Gis nga ñi nekk Dakar di jàmbat li ñu daj ci hôpital yi, buñ demoon ci régions yi ñu bàyyi koo ñun ak ña dëkk ca département yi lañ fay daj ci seeni hôpital yooya, nga xam ne da nga ñëw ci benn hôpital, benn médecin moo fa nekk koo xamante ne moo yor wàllum paj ma, ña fa des ñëpp ñu koy jàppale lañ, ñoo xam ne dimbali ko lañ man, te boo moytu du fanaan ci dëkk booba. Maanaam ci dëkk bañ ko affecté du fa fanaan, day ñibbi, benn mu fanaani Thiès wala mu fanaani Dakar wala mu ne suur tel laa fiy nekk. Ñi feebar ci diggante bi yëpp dañ koy xaar.
Ah, moom yow.
Buñ la waxoon suur boobu bu waree ñëw lii rang ci nit di ko xaar, kenn du xam nu mu toll. Jigéen ñi sa waratuñ sax ci ëmb ak am doom, parce que li ngay daj ci yooyu, bu dee Dakar fii moom dem clinique ngay def.
Te clinique yi ñaa ngi fay dee di.
Voilà, non, attends, clinique bi sax même bu ñu fay dee, li ci gën a méttiwaat mooy ki ngay fekk ci clinique bi mooy ki nga waroon fekk hôpital public ba.
Moo ma jaaxal.
Mooy ki nga xam ne moo la waroon a xool ci hôpital bi gouvernement tabax, ngay fay say impôt, am ministère de la santé ñu wateel ko budget di tudd ay milliards yu fa jëm, moom ci boppam ngay am heure boo xam ne nit ñi waroon nañ koo fekk ca hôpital ba, heure boobu fekk ci clinique ba muy consulter.
En tout cas daal lenn moom war nañ ko defaat mooy lancer waat appel, du ñu ne état du Sénégal mais ministre de la santé.
Mooy état du
Quand même. Non, xam nga xam nga ay xam nga ku nekk ak liñ la dénk.
Waaye moo yow itam
Mbàkke.
Waaw.
Moom la ñuy waxal, moom Abdoulaye Diouf Sarr directement. Parce que dafa am yenn affaire yoo xam ne dafa ñaaw sax ñu koy wax ci réew mi, muy côté accueil bi, muy côté accueil bi moom dañ koo wax a wax ba defe ne dafa bokk ci ñun.
Non, Abdoulaye Diouf Sarr
Beneen bi mooy li nga wax léegi ci nit ñi nga xam ne ñoo war a faj te duñ nekk ci hôpitaux yi. Boo demee ci hôpitaux yu mag yi fi mu nekk nii, bu dee da nga soxla gynéco wala da nga soxla kenn, dañ la naan mardi lay ñëw. Mardi ba mardi la fiy nekk.
Waaw, parce que itam mooy li ma doon wax mooy li ma doon wax léegi ci wàllu planification, ci wàllu njàng meeg yooyu, maanaam ni ñu ko war a tëralee, parce que gynéco yi man xaw ma maîtriser wu ma ko baax a baax, mais ni mu bindoo noonu day mel ne daa doyut, day mel ne.
Jeudi ba jeudi la fi
Non, doyul, doyul.
Waaw, day mel ne voilà, day mel ne kon dañoo doyut.
Amul, daa mel ne Da nga naan doyul rek.
Léegi attends, am réew nag bu tollee foofu nga yor benn politique, gis ne lii da nga koo manqué ci sam réew te loolu waa réew ma soxla ko, doo am politique buy encourager nit ñi ngir ñu def loolu nga xamante ne da nga ko amal, da nga ko am, parce que loolu doon ko yombut, njàng ma gudd na.
Njàng mi dafa gudd moom.
Njàng njàng ba doon ko gudd na, la ca aju gudd na, loolu duñ ko préparé nag.
Mais xam nga gis nga Xam nga njàng mu gudd moomu nag, gouvernement bi am nga gouvernement bu ko Yàlla tegee ci loxoy nit ñooñu dañu war di xalaat. Est-ce que tey ji par exemple bu fekkee 8 ans de formation lañu waroon def pour que ëllëg ñoom ñu xam nu ñuy gën a nekkee ak nit, bu ñu defee 4 ans de formation, ñu ci baree bari ñu yóbbu ñuy Turquie, ñii Chine, jox leen ay bourse, ñii France, ñii Angleterre, ñu def fa 4 ans, jar na ko ndax bu dikkee dinañu indaale beneen façon.
Mais ñi ngay wax ni ñaata ñoo jàng ci réew mi génn dem te ñibbi si waatuñ? Maodo, boo demee bitim réew, non, xam nga am na ñoo xamante ne tey, baal ma, am na ñoo xam ne dem nañ foofa jàng ba noppi, benn ñu doon ay médecin wala ñu doon leneen.
Non, non,
Liggéey ba ñu am foofa da leen di gën a liggéey fii, parce que fii itam politique bi ni mu bindoo ak ni système bi bindoo, am na nooy bëgg a ñëwee sax say waajur ci boppam ak sa famille ñoo dul ñemeeti nga ñëw dugg ci risque bi, risque bi soo ngi
D'accord. Non, non, c'est vrai. Xam nga damaa bëgg a wax ne bu xam nga nit gouvernement ñaar lu muy def da koy encadré. Gis nga tey soo jëloon lu mat ñu doon dem nga ne ñiy def cinquième année wala seen 3 ans, nga ne ñëpp Europe ngeen jëm, dafa am ay accords yu dafa am ay Non, de complété fa une formation laa bëgg a wax.
Lu ñu wuti Europe laa bëgg a xam. Mais loolu yàqub xaalis la di. Yow Maroc ak ñi ñu wër yëpp Sénégal la ñuy jàngale seen Ñun kay njàng mi am na fi.
Non, non, non.
Problème bi kay leneen la.
Mais Europe laay wax.
Pratique bi mooy.
Non, dafa ndànk. Xam nga nit ki lu mu jàng jàng jàng, parfois mën na laa yóbbu ci beneen réew nga pratiquer waaw, nga jàngiwaat leneen, parce que njàng du jeex te xam-xam day gën a yokku.
Pour nga jàngiwaat leneen, nga pratiquer
Dama la gouvernement bu demoon bay def yooyu, daf koy wutal ay mesures d'accompagnement. Du fab gars yi rek sànni ci Europe ñoom dem jàng ñëw ñëw. Il faut nga am yoo xam ne ay kayit la yu leer, yoo xam ni ay base yu leer lañ fiy génne, ay base yu leer lañ fiy dellu siwaatee. Yooyu yëpp dafay am kun ci, parce que gouvernement tey bu fekkoon ne am na loo xaatim ak moom dem fay defal bu la bëgg lay jël su mën na laa jël mais c'est une façon de parler, mais
Xam nga lu ma si
Réew mi daal, Maodo.
Li ngay wax nii, dogguma la, yàlla bu la déedéet, li ngay wax nii, mais pays yi ñu jege nii, mais da ngay gis tout le temps ñu naan waaw, ñag yi dañuy ñëw jàng fii de, mais ñoom bu ñuy jàng fii dañuy subventionné, dañu leen di jox bourse ak yëpp. Seen gouvernement moo leen, mais bu ñu jàngee pare dañuy dem ñibbi.
Oui, bien sûr. Waaw, moo tax ma ne la Waaw, dañuy ñibbi, moo tax ma ne gouvernement Waaw, loolu la moo tax ma ne gouvernement Sénégal bu ko doon def da ciy boole accompagnement yi, booy dem da ngay dikkaat.
Dañuy liggéey parfois. Loolu noonu dafa am solo.
Loolu Gouvernement bi daal, loolu sax benn la ci wàllu njàng mi, waaye réew mi moom boo ñëwee tey jii Sénégal, ñun la ministère de la santé kan la, ñun la Abdoulaye Diouf Sarr, nañ ma baal, wax dëgg yàlla bu ñu amee santé bu mel nii waruñoo bett.
Parce que du ko bàyyi rek mu dem nii rek.
C'est-à-dire dafa am yu baree bari ci réew mi wax bu ñuy waxante dëgg tey waxante ci sérieux aku xam, dafa am poste yoo xamante ne ñañ fay teg dañ leen a war a tànn. Am na poste boo xam ne politique wërta tax nit di ko occupé. Lu toll ni politique gu santé cim réew, boo koy tànn di ko tànn nit parce que kii dafa am base politique, wala kii moo gagné raison, wala kii am na lu mu représenté ci parti bi, nga xool ñoo xamante ne loolu lañ jàng, xam ko, am bëgg-bëgg bi, am passion bi, bañ juddoo ba léegi di ko dund cim réew, nga tànn nit fal ko, jël ay docteur ak médecin ne ñoo ko encadré. Dëgg la, ministre bi moom mooy conduire rek, waaye ñi ko wër ñëpp ay docteur la ñu doon. Loolu moo sérieux wut, loolu moo war a jeex. Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam amatul place ministère de la santé tey. Lii fi xew nii tey jii, bu fekkoon nit koo xam ne dafa am yëg-yëg, du xaar sax Macky di ko dàq, parce que Macky du dàq kenn. Man xuma lan mooy problème mu Macky Sall, mais Macky moom équipe am bi sóor buy dugal ci ay camp sax di def contre son camp, ba muy bëgg a buñ koy bëgg a rey sax du la génnee, day toog di seetaan rek. Maanaam moom daal day bàyyi coow lii del xool balaa semaine bee jeex beneen événement mooy am, ñu fàtte coowul hôpital yi. Li la koy firndeel, bu tawaatoon taw bu rëy, Dakar day inondé waat nam inondé woon, te inondation kenn waxatu ci. C'est-à-dire dafay jàll ñu fàtte ko, lii tim bu jàllee dañ koy fàttewaat, leneen jàllaat ñu fàtte ko, leneen jàllaat ñu fàtte ko. Ñun amuñu benn feebar bu wér, suñ góom yëpp dafa tane rek, góom yu tane nag te fajoo ci benn yëpp ay dekkiwaat. Fii ak déwén da nga waxaat ci mbirum santé mi.
Xam nga en matière de nomination, bu fekkee xam nga waaw, bon, njiitu réew moom mooy nommé, mooy tànn ay ministre am.
métti na ci xol
Xëy na peut-être ministère nag la tudd, dafa am ministre bi, mais dafa am ministère comme ni ko Mbacke waxee léegi. Ministère mooy par exemple tey ñi nga xam ne ñoo lay wër souvent, mais même ci mbas mi, ñi nga xam ne ñooy joxe lim bi, maanaam ñi faatu, ñi faatu, ñoo ñëpp ay docteur lañ, ay médecin lañ. Donc kon ñoom ñoo yore liggéey bi. C'est vrai que administrer benn mbir ne signifie pas forcément que loolu da nga war a nekk ci mbir moomee, donte sax loolu doon na ca baax lool. Mais politique ak gouvernement yu bëree bëri, même en France, yeneen réew yi, même Europe, Afrique yi, noonu la ñuy def. Mais problème dëgg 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 dëgg, xam nga mooy li ma jàpp ne moom la, parce que nit danaan lii laa jàpp ne moom la, mooy ca tàmbali ba wañ gaa nga bañee ca njaxam mbañaxaan.
Mbañaxaan nga,
waaw. Ñun ci Afrique gii, wéeru gi nu wéeru ci yenn réew yi ba yaakaar ne mënunoo dem ba nu yoreel na suñu lépp, bokk na ci li nga xam ne daf noo gàllankoor. Muy benn. Ñaareel bi tamit, depuis Senghor ba nu amee indépendance ba léegi, réew mi ni mu waroon a doxee, na mu waroon a doxee, bu fekkonte ne ku ñëw da ngaa sof dara, def dara ba ñëpp tàccu la nga dem, kon romb nañ fi bu yàgg. Xëy kon Macky Sall bon bu ñëwee day daal di tegu ca la nga xam ne liggéeyoon nañ ko mu ñëw. Kon bu ñëwee sax problème rue yi, infrastructure routière yi, kon du ko def.
Kon du ko fekkee.
Kon ba fi parti social ba fi parti socialiste Ba fi parti socialiste nekkee, kon defoon nañ ko bu yàgg.
dëgg la moom.
Abdoulaye Wade moom def na ci route yi lu am solo, kenn ñëw teg ba kon danañu romb. Mais ñun ku falu dangay mel na yow da ngay fuuy ci say bokki bopp ngir fal googu nga xam ne teg nañ la ko, nga fàtte réew mi, jiite say intérêt personnel wala say intérêt familial ak yu demee noonu. Loolu lañu war a teg ci suuf, changer méthode. Te loolu nag, pour changer méthode nag, il faut ñu changer régime bi. Régime bi fi amoon depuis Senghor ba léegi, daanaka pratiquement benn rek la.
Même chose la.
Parce que ñu ne woon parti socialiste Ba fi Senghor Abdou Diouf nekkee, Abdoulaye Wade nekk fële ceeg bi ba 74 ak yu demee noonu, mu créé ba kii ba dugg fi 2000, ñe ne woon PDS ñoo ñëwaat P ñoo migré dem fële.
ñoo fi nekk ba léegi rek. Boo demee assemblée, Moustapha Niasse nga fi fekk. Waaw, jamonoy Senghor moo nekkoon.
Leneen lu garaaw ngi mu ngi continuer ci li nga xam ne moo langue politique bi, te même chose la. Gis nga politiciens yooyu ngay wax ñu ngi ñëw, ñoom tamit ñoo ñëwaat encore Yewwi Askan Wi.
Non, mais c'est la même chose.
Moom la de.
De benn la rek. Yeewi Non, fi mu ne Yeewi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar Ak Wallu.
Ñoo wiiriwaat daal ñëwaat. Wallu.
Ak yëpp benn lañ, mburu foofu ko fëriñ.
Ñoom ñëpp.
Maanaam tey jii Abdoulaye Diouf Sarr mii may wax, bu ko Macky Sall dàqoon wala mu ne démissionné naa, fii ak 2 weer bu demee Yewwi dañ koy jël mu toog, toogaat ca Yewwi di militer ne ñëpp nekk fa keneen. Aly Ngouille Ndiaye bu demoon Yewwi tey jii mën naa bokk keneen noonu. Kon mbir mi moom ay tur la, ay tur moo wuute rek, waaye Sénégal ci boppam moom Sénégal la ba léegi, nit ñee fi nekk ba léegi doxal nañ. Li Maodo wax léegi dafa am solo. Gis nga, man li ma ci mën a fàttaliku ci politique man koo wax, jamonoy Ablaye Wade la, jamonoy Abdou Diouf manqué daara ja. Mais li ma xamoon mooy jamono jooju moom république dafa amoon, ndax am ministre sax bu ma saan a génn télé ñëppay xam ne am ministre ñi génn na. Bu ma saan a ñëw ci dëkk ñëpp yëg ko, donte nag gisoo luñ fi def waa PS. À part nag sàmmal nañ ñu république bi.
C'était des hommes d'État, Loolu la ñu tuddee homme d'État.
Waaw. Waaw, moom laay wax, sàmmal nañ ñu loolu ba mu ne fi ñu mu rek doon ay tubaab, làkki tubaab, république, ay nit ñu am classe, nit ñu correct, nit ñu nangam comme ça.
Non, def nañ fi dara nag, def nañ fi dara.
Non, waaw, mooy li nga wax rek laa dëggal, yaa ne bu doon li ñu war a def ci tëli def nañ ko, kii def lii, kii def lii.
Waaw, mais def nañ dara
Waa def nañ fi, defuñ fi, gisuñ fi lu ñu fi def te def ñàkk fee def dara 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 dara. Waxuma loolu, c'est-à-dire li ma bëgg a wax. Kon xam nga ko Jamonoy Ablaye Wade bi ñëwee, Ablaye Wade def na réalisation yu baree bari.
Maanaam bu ñu defoon comme ni mu ko waxee. dinañ déplacé fii.
Waaye lii ñu dal nii lépp, feebar bi mi ngi ñu toppee ci Ablaye Wade. Maanaam pëccëxoo gi am ci wàllu politique ak pëccëxoo gi am ci wàllu état, ci wàllu xeetu ministre yi ñuy gis, nga xamante ne Ablaye Wade fal na fi ministre ñoo xamante ne kër gu baax mënoo leen koo dénk. Boo amoon sa daayira doo leen fal président. Waxuma ak loolu, nga mu jël leen am fitu ne tàññi def leen ministre.
Daayira baax na di.
Non, damaa bëgg a wax ne daayira moo gën a néew mbooloo ci li ngay saytu. Moo tax ma ne daayira bu néew mbooloo sax doo leen ko dénk. Maodo ba li nga may jaxase. Waxuma ak nag nga di ko dénk nag li nga xam ne mooy am ministre. Léegi Macky Sall moom am Ablaye Wade la. Xam nga ñun buñ bëggee, buñ bañee sonn, dañuy bañ a séparer Macky Sall ak Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak Senghor. Li leen wootale ay jamono yu ñu dund la, waaye ñenn nit ñi la. Ba fii may waxee yow, boo demee assemblée, Moustapha Niasse nga fay fekk. Ña nekkoon ci gouvernement Ablaye Wade ak mag maanaam ca Senghor, ku cay dund ba na ngeen yaa ngi ci état bi bàyyi woo. Te ñi fi nekk ne ñoom lañ bëgg a mel. Te kenn ku nekk fa nga nekkoon amoo fi woy woo xamante ne réew mi bàkkee nañ la ko ci am ministère goo xamante ne dañ naan kii xar na ci tànk tubayam ba tey jii genn kër la am wala ñaar, ay benn benn nga ko ciy wax. Defal nañ seen bopp mais defaluñu réew mi.
Xam nga loolu mooy li ma wax léegi ne pratiquement benn personne bi mooy wëlbatikuwaat ñuy transhumé di transhumé.
Doy na waar.
Léegi nag pour ñu dindi loolu, il faut ñu def le nouveau type sénégalais, beneen sénégalais bu bees. Il faut ñu tabaxaat beneen sénégalais bu bees. Tabaxaat beneen sénégalais bu bees nag mooy la ma doon wax naan dañu jël bulldozer ñu jëli fi gars yëpp, bopp bi sànni fële. Wutaat, mais parce que tant que tabaxaatuñu beneen
En tout cas daal.
Waaw.
Beneen
jële fi gaa yi nag ñu bari lañ fiy jële de, du doon politicien yi.
Mën naa leneen jaaxal na ma te xam naa dinañ ci ñëw suba ci côté politique bi noonu, Maodo.
Loolu il faut- Oui.
Mooy li ngay wax noonu, ñu jël bulldozer effacé gars yi, mais nouveau type de sénégalais bi ñuy wax. Man ci li ma gis mooy sénégalais bi nga xam ne dafay mer, sénégalais bi nga xam ne jeune bi nga xam ne day xool Mbàkke defe ne li ko naqari Mbàkke moo ko teg, wala mu xool Maodo xalaat ne li ma naqari Maodo moo ma ko teg. C'est que dañu dugal politique bi, dugal politique ba à la limite léegi dafa dem ba dafa yegg fenn fu ñu tudd lu ñu mën a wax haine. Te loolu baaxul ci réew.
Waaw, mais xam nga Xam nga très bien, xam nga
Bu dee loolooy nouveau type de sénégalais boobu baaxul.
Waaw, non, ñenn ci sénégalais yi par exemple.
Mais jeunes yi ñoo tax ñuy wax, parce que mag ñi moom seen wàllu wéy na.
Loolu ci axlaax yi dafa xaw a laalaale tuuti ci côté axlaax yeeg yu demee noonu, mais xam nga waaw, mooy jikko yi laa bëgg a wax loolu, mais xam nga
Dafay arabal quoi di
Da koy arabal, moo tax nga ma koy tekki nii. Man daal Mbàkke baax nga fi yow di nga toogee ni sax.
Maodo moo simple rek, il faut mu ne loolu ci
Xam nga sa waay ñàkk a simple moo tax mu sol mbaxana mi.
Ah, ndax la sama mbaxana mi rafetul?
Waaye xamal lii boo xamal, xam nga ne tey boo xamal booy xëy.
Kon man Kon man waa réew mi dañ may jay, mais dañ maa wax rafet na.
Waaw, kon dañ lay nax de.
Ah bon?
Rafet na ba dee de, yaa ngi nii dem ba rafet ba bëgg a dee nga niroo waa kër ñoom nii lañ koy solee.
Gisoo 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 ni mu rubee ca côté bi, mbaxana mi daa rubee fekk gis nga ni Mbax mbeddu.
Yow da ngay laaj.
Mbaxana 404, mbaxana 404 yooyu. Kër Rasulullah sa mbaxana mi. Non Mbacke.
Mbaxana mi li muy wax daa bari.
Kooka nag.
Mbaxana mi comprendre oo.
Xaaral ma noppi.
Suba ngay comprendre yow.
Yow kay.
Écharpe Maodo bi nag bi mu def noonu.
Non, bi lu mu ci man.
Dara.
Kii dara la ci mënut.
Man damaa xamul foo déggu sedd bu méttee nii.
C'est fële ca
Yaa ngi mel yow sa bopp yi sa bopp wane wane dañu yaakaar ne Canada ngay defee.
sa bopp Wala même ñu dem ci waxtaan.
Waaye léegi gaawal ñu daaneel.
Parce que waxtaan bi kii xam nga léegi par exemple niveau type boobu ngay wax noonu.
temps bi jeex Waaw.
Sénégalais boobu ngay wax noonu ak tam ni ñu war a doxale mooy xam nga am réew dafay am loo xam ne li ci nit ki lay doon. Politique du profession. Waaw, du métier.
Sénégal de métier la fi.
Waaw, loolu nag ñu rey.
Sénégal moom politique.
C'est-à-dire que bu fekkente ne jàpp nga ne yow boo deful politique wala duggoo ci parti politique doo dund, yow dee nga, dee nga fekk ne yaa ngi ci kaw suuf.
Politique Fi mu fii kat ñi def politique ñooy chefu ñu am xam-xam.
Nit ki dafa war a
Kon kay politique métier la fi.
Waaw, mais Waaw, non, métier dama ñi nga xam ne dafa Waaw, mais dafa am ñoo xam ne tey jii boo leen teggi woon fan nekk rek ñu yaakaar ne àdduna tukki na.
Waaw, non, damaa li ngay wax laa dëggal rek.
Alors que doomu aadama bi dafa war a takk ndiggam, am jom, wut métier, rayante lu leen dab ci àddina nga xam ne buñ la bàyyi woon nga dem ca loola.
Amuñu feneen.
Waaye bu fekkente ne yow da ngaa jàpp ne comme li tur yi nga doon wax léegi ne ñoom boobu ca Senghor ba léegi ñu ngi fi, ñoom dañoo jàpp ne lii rek ay métier. Te loolu nag moo bokk na ci li nga xam ne dafa delloo réew mi gannaaw.
Dëgg la.
Boo demoon tey réewu Europe yi, Ministre yeeg yu demee noonu, comme ay dañuy war vélo romb ci nit ñi dem, ñëpp gën a xëy dem liggéey.
Amuñu problème.
Waaw, amuñu problème boobu quoi.
Ñun de bu ministre bi romb moom.
Ak it bëgg
ay nomination bëgg gis.
Ministre bi de buy romb dañ koy escorté, nee nañ temps bi jeex na. Ayca ayca.
Jeex na.
Fii daal ministre buy romb moom dañ lay escorté. Fi mu ne ñoom Mbacke Sylla ak ñoom Oustaz Maodo Faye la ñu waroon bu ñuy dem ñu leen di escorté.
Ça dépend rek sax. Ñun sax ci suñ biir sax bulldozer bi am na ñoo xam ne waru leen fee bàyyi. Bulldozer bi muy wax, boo koy déjji même sax non, réew mi fii metti daa bari. Boo ñëwee ci presse bi am na fa. Boo ñëwee ci diine ji am na fa. Boo ñëwee ci enseignement bi am na fa. Boo ñëwee ci médecin yi am na fa. Réew mi ci boppam moo am problème. Gis nga ñii ñuy sikkal benn saako ciment bee leen mool, ay mool la yu maçon bi mool rek ñu tànn ci ay mool teg leen ay mool ay sikkal seeni morom.
Waaye
Jërëjëf.
Noonu la ñun ñoo ko nangu, buñ ko nanguwul woon du amee nii. Ku bëgg sam réew lañu war a am. Xam nga bëgg sa réew du ay wax dong. Kuñ mën a fal nga jël ay milliards def ko sa compte. Hôpital yi nga yilif am ci hôpital yoo xamante ne amuñu matériel, te yow yaa ngi denc loo xam ne mënoo koo dunde. Benn xaaju jën
ñu lay fay ay 50 millions, temps bi jeex Benn nit 50 millions.
Kon loolu problème la.
Daaw 2021, 216 milliards le ministère de la santé. Ren yokkal ko yeneen 20 milliards.
Baax na daal.
236
Milliards yi daal mu ngi bëgg a bëri. Ay ca sama gars yi, jaajëf.
Waaw.
Saa Bawol ak saa Ñambur.
Dëgg la.
Non, saa tey de wax na waxi nit, xam nga moom tax na ma tey nit nga waaye nag moom.
Moo wax na waxi nit, kon mu ngi noonu. Soo se nee na jeex na kon ñu
Mbàkke, su ma bëggee mu correct rek maay correct.
Yow yaay correct, mu correct.
Waaw.
Kon ñëpp dañ xam ne saa yu affaire bi correctul, yaa correctul.
Kon soyez correct tous les deux. Kon nag soyez correct tous les deux. On se donne rendez-vous demain inchallah ci beneen numéro Suukaru Koor.
Punch tàngal bégee ndox mu sell mii di waalo Orange ak AME ñoo leen doon may seen émission suukaru koor.